Écoute sur RFM.
Aduna Petrama dunia sapato masina. Aduna Petrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf Aliou Ba, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0, rawatina dañu seetaan ci suñu page Facebook officielle di RFM officiel. Donc ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Yacine Digital, Aliou Ba ci technique bi, ah, l'homme passe partout. Yow tamit ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ma ànd ak journal des faits divers, Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane. Ñu toll nii dafa mel ni tey mooy sama xalaas bu mujj ak yéen avant ñuy julli. Waaw, bu à partir de suba damay xëy di wuti xar. Xalaas bi gisuma fi xar mu fi génn. Waaw, sëñ Abdou Fatah moom maa ngi koy ziar bu baax. Mbàkke Balla sa taxawaay bi am na solo lool. Ban, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bëggee bu baax a baax.
Ndiaye Ban, baal ma, baal ma Ndiaye, li ban def infraction la wala waaw wala déet?
Ah.
Lan laa sol?
Tenue gendarmerie.
Lii tenue la.
Lacoste gendarmerie.
Voilà, Lacoste da ngeen koy tenue ak Lacoste du benn.
Waaw, man de ba may dem Patasi ba ñu may jàngal.
Waaw.
Lii tenue bi complet wul.
Waaye lii du tenue.
Yaakaar naa sax soldat bu solo.
Waaw.
Yi muy sol yëpp bu ca manqué benn ba ci ceinture bi muy takk, su ma juumul. Tenue ba complet.
Mais nag lii nag du tenue.
Mais waroo koo sol.
Moom la lay wax nii.
Lii détente la, lii da nga koy sol pour bàyyeeku.
Waaye yow
Tey dama ñëw pour bàyyeeku.
Da ngay ah.
Nu may nga bàyyi ko waa gendarmerie.
Déedéet, man fa laa bokk di.
Kon man bu ma neexee ma sol blouse.
Baan Lii nga sol nii waroo ko sol.
Dama
Passe partout jël ma baan.
Man gendarmerie laa bokk.
Lii mu sol nii, Sénégalais xam ne waru koo sol.
Police laa bokk, douane laa bokk, pénitence laa bokk, képp kuy takk dar fa laa bokk, seen lépp dama koy sol.
Ndiaye, man ci médecine laa bokk, damay faj xol, damay reetaanu nit ñi. Kon su ma neexee ma sol blouse xëy si.
Waaw.
Jël loolu ñuy jëlee ay température, takk ko ñëw indi ko.
Ah Man takkuma dara, ma daal Lacoste laa sol, Lacoste gendarmerie laa sol.
Ok.
Voilà.
Ok, maa ngi lay ziar.
Xam nga nit ñi dañuy gis
Da nga gis Sadio Mané di dox di yanuy bal.
Di yenu ay bal.
Waaw. Fa footballeur la. Fa nga bokk tu ne Waaw, ba mu jël ay bal.
Mbaa mu tabaxee këram bal.
Waaye yéen sama Lacoste gendarmerie bi lu mu leen déranger yéen?
Da nga ko Waruta sol baan.
Yow fenn.
Ah, Lacoste gendarmerie daal oo ma
Of nag laa la jëmee. Faux usage de faux. Usurpation de fonction.
Bul moytul ma bala fa nag.
Fan?
Fafa.
Ah.
Ban, maa ngi kii, ban, maa ngi lay ziar bu baax.
Moytul man daal, xam naa sama solum tenue mi metti na leen de.
Ban, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar.
Fa ma jaar fa leen fa jaaree rek mën koo sol.
Ban, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di béggee bu baax, di leen di ziar bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, démb ni ma leen def moo tax ngeen bëgg maa nengeeñ fii. Jaajëf, ñi leen ziar ni ñëpp am jàmm rek. Waaw, ni ñëpp am jàmm. Di ziar la police, la gendarmerie, di ziar douane, directeur ba, waaw, lu monsieur Dieye, ñi ngi koy ziar bu baax, ak ñëpp ñi nga xam dañuy takk der ci réew mi. Yàlla na leen Yàlla yombalal tabaski gi, ñu tabaski ci jàmm te ñibbisi ci jàmm, Sénégal am ndam.
Amiin waay.
Waaw.
Ndiaye, ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu wér Ababacar, nuyu waa Sénégal, nuyu inspecteur Ndoye Bane ak waa réew mi yëpp daal.
Am na solo.
Di leen ñaanal tabaski jàmm, xarum jàmm.
Amiin yaa rabbi. Ban, classe bi njëkk lu mu wax?
Ndiaye, dañuy dugg Wakaam rapidement.
Lu xew?
Ndiaye, temps yëpp maa ngi naan leen natt yi ci réew mi, su tabaski jub see problème yi commencé. Ndaw si dafa bokk ci benn natt Wakaam. Benn maire bu ñu wax, benn ndaw suñu wax Ndeyloo yor ko. Du Ndeyloo nag, sama Ndeyloo moom ca ministère de la femme, nga xam ne soo yoree ay type triplé rek wax ko ko mu régler problème, bokkut ak kooku. Ndeyloo mi cité avion la dëkk, moom leen doon dénk natt bi. Jour ba ñu waree toj natt bi, jour boobu dafa waroon a toxu. Jour ba ñu waroon a toj natt bi.
Toj natt bi mooy maanaam séddoo yëf yi.
Séddoo xaalis bi. Jour booba ñu waroon a sédd xaalis bi, guddi googee nag jëkkëram aayewu fa woon, xaw ma dafa liggéeyi woon. Jour boobee ca guddi ga ñaari bandi dañoo ñëw songu leen, gee yore pistolet ak paaka, jël kees ga yóbbu. Ci waxi Ndeyloo ak waxi kii di waaj a wax, kii nag du Ndeyloo, kii dafa bokk ca natt ba, déglu ko.
Natt bi moo ngi commencé depuis mois d'août.
Mois d'août 2019 la commencé. Ñu koy natt chaque dimanche. Ñoo ngi nekk 116 femmes, 116 personnes la ñu nekk. Ñuy cotiser chaque dimanche, ñu def cotisation yi. Léegi xaalis bi dem, cotisation bi ça dépend ci nit ki li nga am. Exigence bi c'était 200 kees yi ak 1000 francs la ko doore paar yi. Paar yi da ngay joxe ni 1000 francs la duggee ba 10 000 ba 100 000, loo mën nga dugal. Ngay dugal yow li nga am rek, soit nga dugal 1000 francs, nga dugal 2000, kii dugal 5000. Da ngay gis kii ñëw dugal 200 kees bi kese, gis ko xamante dafa ñëw dugal 10 000 param dugal. Loolu noonu lay demee. Léegi noonu la demee, ñuy continuer di continuer ba mu yegg foofu. Ñuy dem di dem ba xaalis bi dem na ba toll actuellement à 9 millions 600 et quelques. Te buñ la waxee dëgg-dëgg rek, je pense war na dépasser 9 millions, parce que on a xamuñu exactitude montant bi, parce que loolu mooy suñu erreur. Am na commissaire au compte, am na commissaire secrétaire, am na trésorier. Ñoom ñëpp am naa seen numéro, ñoom tamit am seen tur yi. Am nañ GIE bi moo ngi tudd Kaay Jub te Dëgg, bu nekk cité Avion Montagne Rouge. Foofu la affaire bi nekk, foofu la xewee, fii naan Wakaam, cité Avion Montagne Rouge. Léegi nag affaire bi noonu la demee. Vol bi nag ñoo ngi waroon toj depuis le 20 juillet. Ñu dem chaque jour ñu koy pousse di ko pousse, ñu ne daam ñeem ay bor, bor yi fay ñu koy pousse di ko pousse ba waaw, nee na la vendredi passé si guddi la affaire bi kii la vol bi am ci li ñu wax. Man dinaa la yónnee image yi ñu yónnee yëpp ne ci vol bi la amee. Léegi moom daam bi mu ngi tudd Ndey, mu sant Lo, Ndey Lo la tudd. Moom mooy présidente bi. Léegi ay vendredi si guddi, aux alentours de 4 heures, 5 heures du matin la vidéo yi, heure yooyu la moon la lañ wone, parce que man yëguma ko woon. Léegi le matin laa ko yëg, gis nit ñi ñëpp ci koñ bi ñuy jóg di wax affaire yi. Ma génn dem foofu ne leen ndax dem ngeen def yi constat gendarmerie? Ñu ne ñoom demuñu. Fekk mu ngi toog ci buntu këram, moom ak magam ak ay mbokkam ak vice présidente bi ak jëkkëram, ñu toog ci buntu këram. Ma ne ko ndax doo leen dem? Ñu ne ma duñ, dinañ dem. Boobu il était 8 heures ci suba si. Demuñu ba 17 heures si ngoon, ñu dem wëri benn xale bu góor samba boy, dem lijjanti ay affaire kayitu ay formel lu xaw ma lan, indi ko, ñëw ñu naan ñu waaw, lii am na convocation, lii ak lii. Gendarmerie nee na ku mën a baale na nga baale, ku mënul baale ngi def plainte sept personnes pour dem foofu noonu, xaw ma la nag lan. Yaa ngi dégg? Léegi bi ñu waxee loolu noonu yëpp, après ñu daal di ne kon lii am na lu muy nirool. Am ñi mu fay, commencé fay ñi nga xam ne ñoo ngi doon tàngal ñi kii, ñu commencé di leen fay. Ba nee na xaalis bi dafa jeex, sama genre nag fayaguñ leen ndax dem nañ ba fa tey ak parce que man dama am ku ma boot. Léegi ma dem foofu, mu ne dina ma fay. Man moom dafay gu ma sax, damaa dem fekk mu génn affaire yooyu. Léegi noonu la affaire bi demee daal. Ñu xëy ci suba teel ne dañ ñoo cambriolé.
Ah.
Dégg nga.
Waaw.
Nee naa la maga ca.
Ñaa journaliste yi, yow. Dama bàyyi journaliste yi. Waaye maag journaliste yi.
Fanaanoog journaliste sax wóorul.
Waaw, mais yéen te yaa ànd ak moom.
Man ma kay ànd ma ak moom, ànd ma ak moom. Dégg nga Ndiaye.
Mais baan fii am na problème de.
Fii.
Lii lëj na de baan.
Lëj na lool.
Léegi laaj gi kay mooy ndax moom noonu la demee wala demeewul, ndax maanaam femme bi lim leen wax.
Léegi nag femme bi yoroon kees gi, moom laa leen bëgg indil. moom
Ak ni mu woowee seen noowu GIE bi.
Mooy ki ñu agressé.
Waa ki ñi ni moom lañ agressé.
Waaw.
Gis ngeen vidéo yi.
Noowu GIE bi.
Waaw, GIE bi mooy.
Ànd jub xaw ma lan, ànd kaay ànd jub xaw ma.
Kaay leen ñu ànd jub, waaw.
Ci dëgg.
Gis ngeen vidéo yi. Les vidéos yi wane na ni loo tout karo yi ñu ngi takk deret ak yooyu.
Mooy vidéo yi ñu yónnee.
Waaw.
Ah, di nga ko def ci suñu page Facebook bi.
Waaw, dinañ ci def yëpp, mais dëgg la am du dëgg, déglu Ndeye Lo Ndiaye.
Acca.
Waxu natt boobu ñuy wax Wakaam, yaa ko yore, mu nekk ay millions yu bari. Natt bi kañ nga ko commencé yor d'abord?
Natt bi maa ngi tuxu ci vacances ci avion, fekk comico laa nekkoon, mais maa ngi tuxu ci koñ boobu 2014. Ma woote ko 2015. Bi ma koy commencé, Jamra laa yoroon, paani Jamra yooyu ravitaillement. Mu jeex, ma commencé waat ko ravitaillement. Après nag ci diggante boobu ci la calebasse xew, ñetti caabi yi.
Léegi ci la gars yi ne nañ ko def, parce que jamono bi après dafa amoon coow, da ngay nattal nit lii, mu nattal la lii. Ñu ne nañ ko bàyyi daal di def calebasse. Léegi calebasse bi yoroon naa ko daaw, toj ko ci jàmm ak salaam. Ren it yoroon naa ko. Dem nañ ba dañ def suñ kayit papier GIE, am naa samay papier yépp. Kon loolu doonatul loo xamante ni lu ndaw la. Dañ dem ba dañu jël sax location, chaque fin de mois ku nekk cotisé 1000 francs, ñu fay location bi. Kon loolu doonatul lu ndaw. Mu dem ba nekk personne 116 personnes.
Ku nekk war a jot xaalisam, kañ ngeen ko waroon toj?
Natt bi ñi ngi ko jàppoon la 15 lañ ko waroon toj. Léegi fekk dañuy def di leblante suñ biir, comme banque yi daal, ñun li ñuy def kon affaire banque la. Dañ doon leble, bi njëkkee leble 25 000 lañ leble, màggalu Tuubaa la woon. Ñu fay 25 000 yi, ñu leble 50 000, ñu fay 50 000 yi, ñu leble 100 000 francs. Ci kaw loolu nag ci la corona bi ñëw. Léegi ñu ne nañ bàyyi fa kii bi, leble bi tey ñëw, ku ñëw ñu bindal la say part, comme ça balaa Tabaski nit ñi mën a am xaalis. Léegi ci kaw loolu nag ci lañ jàpp date bu ñu war a fay, parce que ba gars yi corona bi bu jigéen nangootuñoo fay. Léegi nag ñuy dàqanteeg ñoom, di dóor, di dàqanteeg ñoom, ba bor bi nekk somme bu bëri boo xamante ni mënuñu woon a toj. Léegi temps yële ñu jàpp dimanche.
Dimanche bi passé.
Dimanche bële passé, ñu ne ku ci amee bor na nga ko indi, dañuy toj lundi. Dimanche boobu kenn ñëwul. Ñu toogaat lundi, ñu ne nañ indi xaalis bi, dañuy toj jeudi. Jeudi kenn ñëwul, ñoom ñu yore bor yi.
Ban jeudi bii passé?
Bii passé. Ci kaw loolu léegi jeudi boobu kenn ñëwul, ñu dugg ci groupe bi, waa groupe bi yépp dugg, parce que ñun gaa ñoo siiwal suñu bopp. Parce que bi fay bi jëlee temps, groupe bi da doon toj, ñun ñu naan nañ indi xaalis bi, dañuy toj, na indi xaalis. Xëy na sax bu nit xamutoon ne xaalis bi mi ngi ci man, dina ko xam, ndax coow lee bëri woon. Dañoo sonaloon ñu amee woon bor yi pour ñu ñëw fay si. Léegi ci kaw loolu ñu tënk ko vendredi, ñu ne léegi nañ bàyyi. Léegi ban solution lañ am? Comme gars yi nangu ñoo fay bor yi, nañ xool li ne ci kees gi, ñu jox gars yi seeni part. Léegi bu ñu leen joxee seeni part, ñu xaar ñee fay bor yi, ñu mën a séddale intérêt yi, parce que dañ doon def 1000 bu ñu leble teg ci 100.
D'accord, kees gi ba bi ngeen ko doon bëgg a toj vendredi bi passé, coow li bëri na si, ñi naan 9 millions, ñi naan yow nga ne 6 millions. Ñaata moo nekkoon exact ci kees gi?
Ñun liñ liggéey ci année bi yépp mi ngi nekk 8 millions yu manqué 200 000.
Maanaam ba vendredi bi ñu ko waroon toj, 8 millions yu manqué 200 moo nekkoon ci kees gi.
Mais bor yaa ngi ci àll bi. Boobu fekk na bor yi 2 millions et quelque mi ngi ci àll bi. Kon xam nga loolu nekkul ci kees gi. Bor yi boobu mi ngi fekk 2 millions et quelque mi ngi ci àll bi. Te ñun liñ liggéey ci année bi yépp 7 millions 800 la. 8 millions yu manqué 200 000. Moo tax bu gars yi ne 9 millions 600 la, démb bi ma ko waxee man dama tiit sax.
D'accord, léegi li nga xam ne moom moo waral coow li, kañ la xew ak naka la demee?
Vendredi boobu gars yi ñëw faywul, laa la wax ne la nañ jël lii ñu joxe paar yi, comme nit ñi dañuy Tabaski, ñu bàyyi bu gars yi fayee joxe intérêt bi, joxe solidarité 200 200 yi, parce que dañoo defoon solidarité 200 200. Ñu tënk loogu, ñu ne suñ xëyee nañ ñëw gaa defar enveloppe yi pour mën a gars yi ñu ñëwee ñu séddale. Ci guddi googu noonu coow li amee, ci la sama jëkkër dem fanaani. Man sama jëkkër yàgg yàgg da doon fanaani. Soo gisee nag problème bi am, somme boobu kenn du ko denc ci kër. Dañ doon def di ubbi compte. Sama jëkkër moo ma daa dencal samay garantie. Léegi li xewoon ci vendredi bi, léegi après ñu wax loolu ba tënk ko, ñu dem ñibbi. Bin Jox ku nekk xaalisam.
Maanaam pour toj jox ku nekk xaalis.
Déedéet, duñ jox ñëpp sax, mais dañ doon joxe paar yi.
Ci vendredi.
Ci vendredi, ci samedi bi. Léegi vendredi bi lañ tënk loolu ñun waa bureau bi, parce que bureau la. Léegi nag ñu dem ñibbi, ma tëdd, sama jëkkër fanaane. 4 heures du matin ma yor sama doom di ko nàmpal, ma dégg ñuy dajji.
Nga Xam nga man léegi damaa maanu.
Lu ñuy dajji.
Am na ay gars yi ñëw di dajji kër gi.
Am naa ci xalaat, mais.
Da ngaa maandu.
Waaw, léegi damaa maanu. Waaw.
Lu ñuy dajji?
Lu ñuy dajji noonu?
Déglul.
Bi ma déggee ñuy dajji, ma daw génn. Bi may génn ñuy puus bunt bi, ñu ne ma duggal baa ñu rey la. Man ak sama rak ak sama ñaari doom ak sama jànq ak keneen koo xamante ni dafa nekk di liggéey di wàcc, mais bokkuñ nekk. Mais ñoom bu ñu ubbee tag sama néeg lañ jubali. Fekk man tekki woon naa samay bagage, wekki naa sama lal, def naa lépp pour mën a tuxu, parce que borom kër gi daf ñu joxoon délai pour ñu génn kër gi, parce que dañ fa yàggoon te da doon defaraat këram. Mu joxoon ñu délai pour ñu génn. Léegi nag coole li ko waral mooy nee na lu tax problème bi am may génn, fekk ñun suñu génn commencé woon nañ ko avant.
D'accord, léegi ñëwal ci ñi ñëw ci guddi gi d'abord.
Ñi ñëw ci guddi gi, bin ñëwee ñu ne ma duggal duggal, jël masque yi ñuy masque woo nii, moom lañ masque woo. Xàmmeewu ma leen, ñaari xale yu góor lañ. Bin ñëwee dugg sama néeg rek, Ana kees ga? Kees gaa nga ne, parce que kees gi fi mu tege woon mi ngi ne nii rek, fii lii tege noonu la tege. Doonu la xam dañ koo denc wala dañ koo tëj, jëlu temps. Ñoom bañ jëlee kees ga lañ daw.
Waaw, d'accord. Soxna si, millions yi toll noonu, nga jël ko rek sànni ko noonu comme ni ngay waxee li ñuy tegee lii nii, loolu tam est-ce que yenu na maanaam?
Loolu yenuwul maanaa parce que millions yi toog noonu kenn waru koo def ci kër. Mais bañ waxee ne nañ tijji compte yóbbu ko fa, gars yi dugal ko ci kees gi denc ko moo gënoon dal seen xel, parce que nee nañ bu ñu ubbee compte mën nañ ci rocc te ñoom duñ ko yëg. Kon nag nañ ko def ci kees, def ñetti caabi, ku ne yóbbu sa caabi. Di loolu mu lañ waxoon moo dal seen xel ba tey yaraanga ji fekk ma ci. Xanaa man maa gën a sonn ñëpp.
D'accord, léegi ñu gis ni bi mbir mi xamee ci guddi gi noonu, ay vidéo ñu ngi daw, ñuy wane ay deret ci biir kër gi, ay nit yu yuuxu. Deret jooju fan la jógee?
Voilà, gis nga vidéo boobu moo waral cooli, parce que vidéo man taluma woon vidéo boobu. Boobu maa nga doon xalaat nan laay def ba fay gars yi seen xaalis. Dama jaxasoo woon.
Waaye yow, ci même guddi gi, ay nit ñoo cambriolé sa kër. Xanaa kay balaa ngay xalaat dara kay mooy nga dem ci yoon, waaye xalaatu koo fay.
Non, dem naa ci yoon. Bi ma demee ci yoon, yoon li ñu ma tëralal moom dafa leer.
Kañ nga demoon ci yoon?
Ci jour bi laa dem ci yoon. Ñu ne ma ñaata personne nga jiite? Ma wax leen personne bi nangam la. Ma wax leen somme bi, ñu yuuxu ma, ñu ne ma somme boobu nañ nga ko mën a dencee ci kër? Maa ne ko gars yi nanguwuñu woon parce que nee nañ nañ ko def ci kees gi, ñu denc ko, yóbbu caabi. Loolu moo gënoon dal seen xel. Léegi mu ne ma somme bi ñaata? Wax ko, mu ne ma léegi da ngay dem nga waxtaan, nga woote réunion générale, nga waxtaan ak ñoom.
Maanaam bi affaire xewee, bi sàcc yi duggee sa kër ci saa si ba génn yóbbu kees gi, ci saa si da nga dem gendarmerie?
Man dew ma woon gendarmerie. Dafa am xale bu góor bu nekk foofu ci koñ bi. Ñun waa bureau bi ñoo solu woon bay dem, mu ne ñu bàyyi moom mu demal ñu.
Ah, mooy nattu la bokk.
Yaayam moo ci bokk, mais responsabilité la ci koñ bi daal. Waaw, léegi nag mu ne ñu demal. Bi mu demee indil ma kayit bi, ne ma nee nañ nga wuy ji 2 heures di 2 heures, parce que yow yaa moom yëf yi, yaa am droit dem. Ci laa dem ànd sama jëkkër. Ma demee ñu génne sama jëkkër, génne xale bu góor boobu, ma nekk ak moom ci biir. Ñu enquête ma. Bi ma enquêté wax ma, ma wax ko li nga xamante ni moo nekk. Mu ne ma léegi est-ce que xam nga ne yow lii mën na la indil problème? Ma ne ko waaw, waaye ma nangu Yàlla, ndogalu Yàlla suñ borom. Mu ne ma léegi nan la demee? Wax ko ni mu demee yëpp. Mu ne ma léegi da ngay dem nga woote réunion, ñoom ñëpp ñëw, nga waxtaan ak ñoom.
Waaye yow, ci tënk rek pour mu gën a gaaw, xale bu góor boobu nga xam ne bokku ci natt bi, bokku leen kër, kenn cambriolé wu ko, la moo ci yoonam ba mu lay dema gendarmerie?
Problème bi loolu la, parce que ñun suñ koñ ñëpp xale yu góor yi nga xam ne seen yoon nekku sax dañ cee dugg. Problème moo nekk cas boo xamante ni instant yi dafa critique.
Léegi deret ji wër sa biir kër gi yëpp nga xam ne filmé nañ ko, foo tourné ñu wane fii deret, deret jooju fan la jógee?
Moom laa lay wax ba tey. Man deret jooju maa yow ci bokk yam. Démb laa xoolaat vidéo bi, laa concentré waat ci vidéo bi. Xam nga sama noon bu ñëwee pour yàqal la, nu mu mën a def dina la yàqal, parce que li ma yor kenn bëgg ko woon.
Foofu deret ji jógee?
Xaw ma fu deret ji jógee. Ma
Man première fois ma la woowee da nga ne deret ji sàcc bi la jógee, parce que paaka la yoroon.
Paaka la yoroon, loolu de moom amul sax werante. Gis naa paaka bi, gis naa pistolet bi ñu yor, yaa ngi dégg? Waaw, mais bi ma xoolee ba xoolaat démb, ma concentré ci laa xam ne lii du deret.
Démb Njaay biñ ko wooyee.
Kon dafa wax waxaat.
Démb diñ ko woo. Ñoo ko woo, man ak Passepartout ñoo ko woo. Mu ni Mu ni bi sàcc bi di duggee ci biir kër gi, bi muy dajji lañ daggaale seen loxo.
Passepartout.
Loolu mooy deret ji wër.
Moom loolu la wax démb.
Loolu wax démb sànq biñ koy waxaat ak moom ci la wax lii. Mais loolu
waxaat lii tey.
Attends, beneen
Loolu xam naa ne képp ceew bu reer baa fa turu ah.
Kecce bu
Reer bi ñu reere woon ñoom guddi googu.
Déedéet, li ma jaaxal mooy.
Waaw, wala ñeem ko fii.
Ñoom Dañoo dajji kees gi wala dañoo gàddu kees gi yóbbu?
Xam nga ñoom neñ dañoo dajale woon seen bagage ci ëtt bi.
Ah non Non, je comprends. Li ma bëgg xam mooy.
Kees ga lañ jël yóbbu.
Wala kon lu ñu fa doon dajji ba dagg?
Non, bu dugg ci biir bâtiment bi.
Mais loolu kay ci buntu ba la deret jee nekk.
C'est que lii ne doo lool. Xam nga tey ji ni naan di naan kenn du waru wax sa.
Xam naa ni man dama Nee naa léegi man dama maanu.
sa foofa foofar. Mais ndaw si Ndaw si li mu wax taxul.
Mais man sama xel mi.
Et puis soo xoolee ñi ñëwoon foofu mu naan gendarmerie yooyu ñooy ay gardien la ñuy sol ay camouflé ak ñoom seen ñooñu di def ay constat, di photo, di def ci ay mesures yu kenn xam.
Loolu Nan lañ koy waxee ci yoon loolu?
Usurpation de fonction, waaw.
Ah, ñii ci vidéo bi duñu ay gendarme dëgg.
Usurpation de fonction lañ ko wax.
Déedéet, duñ dara. Duñ ay gendarme, duñ ay policier.
Parce que Liñ sol de àndul moom.
Ban li amaat na.
Du solo àndul, déglul.
Li amaat na.
Déglu.
Man li ma gis man du deret, mais li ma wax nit ñi leer na. Kii ñëw pour yàqal la, nu mu mën a fabriquer pour yàqal la, yàqal la, parce que lii ñu bëri dañ ko bëggoon nangu sama loxo.
Yow da nga yaakaar daal nit a ñëw wis fa lu xonq loolu ne deret la, fekk du deret. Te boobu bi ñu filmé yaa ngi toog.
Bi ñuy filmer fan?
Bi ñuy filmé yaa ngi toog.
Mais boobu gisuma ko parce que guddi la, sama couloir bi amul lampe.
Parce que yow bi ñu lay laaj naan la foo tegoon kees nga naan fii laa ko tegoon, boobu ki doon filmé mi ngi taxaw, yaa ngi toog.
Film bi laa la wax. Après man laa yëg film bi. Ñi ñëwoon doon seetaan si ñoo taal film bi. Ma ne leen loolu lan la? Ñu ne dañ ko dugal ci groupe bi. Man loolu nga ci am laa ci am. Ki ko film tamit dafa bëggoon lépp leer.
Dafa bëggoon ma bañ a am benn problème, moo tax mu filmé ko, dugal ko ci groupe pour 116 personnes yépp yëg li xew.
Léegi ki nga xam ne moo doon yuux ci vidéo bi naan sama yaay bu ko yëgee dafay dee, kooku moom kan la? Xanaa moo ci ëppal lu mu ñàkk moom.
Sama rakk la, mais sama yaay la doon xalaat nan lay def ak sama problème bi.
Moom dafa bokk natt bi.
Bokku ci natt bi, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay la doon xalaat bu yëgee lii nan lay def ak nan la ñuy def ba fay ka. Fi mu toll nii nag, sama mbokk ñu ngi dajale pour ma fay leen, parce que ñoom mayuñu ma ko te bëgguma lekk ak jàmbur, ndax tabaski gi dafa jot. Am na ñoo xamante nii ci leen yaakaaroon pour jënd seen xaru tabaski, am ñoo xamante ci leen yaakaaroon pour jël seeni ñaw, mais
D'accord, léegi li nga wax nii, su ma ko déggee, maanaam ci tënk rek, mooy ni weekend bi nga xamante ne ci nga waroon toj kees gi moo tombeeg weekend bi ñu la cambriolé, sàcc xaalis bi, moo tombe même weekend bi nga xam ne da ngaa waroon génn kër gi parce que borom kër gi nee na nga génn këram.
Même weekend. Mais gis nga natt su ñëwee nu ne lay dikkee. Même weekend, lépp ci weekend bi la xew. Te coow li moo ko waral, parce que ñi yore woon bor yi ñoo indi coow li, parce que mujj gi dëkk bi foo taxaw ñu ngi laaj bor yi, indi leen bor yi dañuy toj, indi leen bor yi dañuy toj. Ndax nit ku saay-saay bu déggee loolu du ñëw. Loolu laa la njëkk a laaj, saay-saay bu déggee loolu day dikk.
Ah, kon amul ay gardien?
Am na ay gardien, problème bi loolu la, parce que bi affaire bi amee, ki chef gardien yi moom nee na, moom moo ne gardien yi dem leen ngeen ñibbi, bu leen fi sax taxaw, parce que wóolu naa samay gardien. Moom moo wax loolu, mu ne surtout ki ma fi teg wóolu naa ko. Te pourtant man bi ma génnee di daw di woy ji gardien bi, nii la tax, nii la jàkkaarloo te sax sama kër. Kon loolu war na ci mën a ñëw jël ko. Mu ne koñ bi yépp ay gardien la fi teg.
Sàcc daa fetal lañu ak paaka.
Wallaay, ñaari xale góor boo yuuxoo nag ñu rey la, ñu yóbbu xaalis bi, ma dem lijjanti ji ko moo ko gën, parce que dama yor ak njaboot, duma bàyyi ñu may rey. Nit ñi ne ma dangaa waroon a yuuxu. Lu tax may yuuxu ñu may rey? Fa ma mën a lijjantee pour ñu lebal ma ma fay moo ma gënal fuuf may yuux sama bakkan di dem. Nattu nag ñëw na, yàgg naa ko yor, te bu neexee Yàlla suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla ñu fàttali, parce que comme dem naa ba def ko GIE, yooyu samay papier, ñaanuma Yàlla mu niil, mais naa fay mbooloo mi. Fay mbooloo mi rek moo ma intéressé, parce que ñu ngi may taxaw chaque jour, ay groupe la ñuy def di ñëw sama kër, dem ba minuit ñu ngi sama kër di laaj seen xaalis. Man tamit sonn naa, jaaxle naa, te xaw ma nan laay def mbooloo mi. Bi loolu amee, ñu bëri dañ ne woon baale nañ, mais après dañ ñëwaat ne baale wuñ, nañ joxe suñ xaalis. Ñi ci baale wuñ yëpp ne leen baale wuñ. Man nag sonn naa, am na ñoo xam ñu ngi war a tabaski ji tey, yoruma lu ma leen jox, am ñoo xam ñu ngi war a jënd xaru tabaski, yoruma lu ma leen jox, te xaw ma nan laa leen di def. Jaaxle naa loolu nag, ndimbal laay ñaan, ku ma mën a dimbali mu dimbale ma, ma fay gaay, parce que tabaski gi ci la ko yaakaaroon, te bëgguma tas benn yaakaaru jàmbur. Xale laa nag, maa ngi am 26 ans, jiite boobu mbooloo, dama koy sante suñ borom, waaye natt bi ñëw na, naa ko sante Yàlla suñ borom.
Mu ne ñu fay ko, ñu dimbali ko mu fay.
Aba, kii daal dama bëgg nga jël ko Aba Show.
Ah, déet.
Waaw, man loolu laa gis quoi.
Ko dimbale ngeen mu fay.
Waaw.
Wax leen, jox leen ko numéro Iran Ndaw.
Waaw, Iran de mooy def téléthon yooyu, mais kii xanaa yóbbuwul li ci yoon.
Dafa sa xaalisu jàmbur dafa sànku ci ay loxoom.
Waaw.
8 millions xaw ma 9 millions. Mu ne na ngeen ko dimbali mu fay seeni borom.
Waaw.
Boole leen ko Iran.
Non, mais kii bu dee dañ ko agressé, mu yóbbu yëf yi ci yoon, yëf yi nekk ci loxoy yoon, moom lan lay laaje ndimbal? Du ko yóbbu ci yoon.
Kii kenn agressé wu ko. Kenn soo dégloo scénario bi ni mu demee, la waa Wakaam wax ak moom li mu wax, soo ko dégloo nga xam ne kenn agressé ko. Lii ay wax yi kii naka sax nag, nit moom da ngay wax dëgg mbaa nga wax leneen. Beneen bi mooy waaw, cité avion yedd naa leen. Yow naka ngay man, naka la Ndoye Bane ñëwee ca koñ ba nekk fa ab locataire, ngeen sosum nat di ko jox jabaru Ndoye Bane pour lan? Soo koy jox am nat, da ngay leen ni kii nii fii la dëkk, ngeen jox ko natt bi. Te soo seetloo ñi yor ay natt ñëpp i peegar lañu, maanaam du néew ma ne dañuy jël de, dañuy jël xaalis jàmm, dañuy am fit.
Am sañ-sañ.
Pare jeeg ji bokk ci natt bi, natt yi dañ leen di, ñoom dañuy napp, dañ leen di napp.
Mbooloo baan ku ko jiite doo ragal.
Waaw, da ngay ñeme. Ba pare ñoom ñi bokk ci affaire yi dañ lay ragal. Te moment bii may wax ak yow, ñi détourné ay nattu jàmbur, suba naa la indil chauffeuru Tata ligne xaw ma 2 xaw ma 31 boo xam ni benn femme ñëw dajale leen natt ni tuyi xaalis ba.
Kon baan loolu bu subaa lañ ko yeggale ak lii.
Mais kii moom nañ ko topp, buñ ko toppee mu génne xaalis.
Kon baan lii ak loolu suba lañ ko yeggale, mais baan boo ya nekk ca Kër Massar, dañoo def lu leen neex.
C'est que toujours man la nen Xam nga nee naa la nen dem rek tout le temps, man la nen dem rek, nen dem rek, nen dem rek, nen dem rek.
dañoo def lu leen neex. Dem ci mairie bi saccagé ko. Rond point bi yàq ko.
Dañ faa dëkkul. Marchand ambulant mi ngi mel ni man Ndoye Bane ma jóge Pire ñëw Kër Massar, luy fa mu nekk di jaay ay daal, aw ma fa extrait de naissance, aw ma fa carte d'identité, aw ma fa dara. Damay liggéey su liggéey bi ci ma amee sama xaalis de leelu suñu dëkk. Mais dañoo xam li ci taal am mairie, xam nañ lan mooy mairie. Tout le temps wax la ko.
Mais taxam wax la nag.
Waaw, man dem rek.
Ban Dafa am ñoom lu ñu taal ak lu ñu leen taalal.
Waaw.
Li ñu taal ñoo dem yàq ko. Luñ ci góobee nañ ko gar, mais xam nga erreur bi ñu def mooy ci biir wax autorité yi, dégg naa ñu ne lakk nañ lii, lakk nañ lii, lakk nañ lii. Ba ci xaw ma lan document yi jëm bourse sécurité familiale. Gis nga bis boo ñu demoon tey ci toll ci auditer document yooyu, xam nga lu ñu leen di wax? Booyee taalaale nañ ko. Même bu dee booy taaluñu ko sax, dañ naan leen booyee taalaale nañ ko. Moo tax man la dafa am lu ñu taal ak lu ñu leen taalal. May ma tuuti ma dem ministère de la santé.
Ayca.
Ñu déglu bilan corona bi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ayca, ayca. Ayca, ayca.